Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Comme ni nga ko waxee, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp yi may seetaan partout dans le monde entier, nekk ay mbokku Le Monde à Dakar, di leen wax ne tey maay seen invité bi nga xam ne moom la ñu dalal ngir ma wax ci actualité ak li xew ci réew mi actuellement. Waaw, loolu lu ñuy rafetlu la, question boobu, ndax ñëpp xam nañ ne feebar bi mën na ne Sénégalais yi actuellement, ba ñu doon wax sax ñu ngi demaat ci ay couvre-feu wala yu demee noonu. Kon donc tey li nga xam ne moom lañ ci xalaat rek ak liñ ci mën a gën a apaiser ci feebar bi mooy ñu jéem a waxtaan, xool nan la ñuy déggee kilifa yi li ñu wax, ñu jéem ci tënku, ndax yaakaar naa réew mi dafa am ay kilifa te ñooñu ñoo yor li nga xam ne mooy santé bi, yor li nga xamante ne ñooy wér-gi-yaramu doomu aadama yi. Kon bu ñu nee nañu yem fii, ngalawaay Sénégalais yëpp nañu toog yem fi ñu leen wax. Li ñu leen wax mooy ñuy takk seen ay masque, nan koy def, mais aussi nañuy protéger wu, di jël gel bi di ko def, ak li nga xamante ne mooy distanciation bi, lépp ñu jël ko, moytu feebar bi, ndax doomu jàngoro bi nekk na loo xam ne luy lore la, te ñëpp gis nañ àddina bi lim fi def. Kon donc tey bu demee ba mel nii suñu réew rek, war nañu jël suñu devant, ñun Sénégalais bu nekk jël sa matukaay ba xam ne yow yaay dàq feebar bi. Ku ci nekk rek mën nga war a xalaat ne yow feebar bi yaa war a mën a tax mu jóge fi. Loolu bu ñu ko defee rek, incha Allah, yaakaar naa dinañ ci mucc bu baax a baax. Di sàkku ñaan aussi ci kilifa diine yi ngir ñu ñaanal réew mi, ngir ñu mucc ci li nga xam ne mooy balaa bi nga xam ne nee nañ dafiy dugaat jaxase réew mi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Loolu yaakaar naa parents yi ak ñi nga xamante ne ñooy professeurs yi ñoo ci mën a war a mën a taxaw, xar ci seen tànk tubéy, ba élève bu nekk ñu surveiller la de près et de loin, xam bu baax a baax a baax a baax ci li ngay dugg ak li ngay génn mooy lan. Bu jaree sax ñu wàññi cours yi, mais ñu bañ a bàyyi cours yi, mais ñu def ay cours yoo xam ci semaine bi, bu ñu waree jàngi toute la semaine, ñu def 3 ou 4 jours yoo xam ne ci la ñuy jàngi, yeneen jours yi nekk ay jours yoo xam ne dañuy toog réviser seen biir kër. Su boobaa yaakaar naa feebar bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax. Ak li nga xamante ne tamit moom laa wax léegi, xale yi nañu bañ a dëgër bopp. Suñu leen xëyee takkal leen ay masque, ne leen dem leen ngeen jàngi, ba fi ngeen di yeggee bu leen tekki masque bi, toog leen ngeen takk seen masque, yor seen gel di ko diw seen loxo, ndax am na loo xam ne bu amee ci réew rek nit day moytu, te nit du dégg lu dul ay kilifaam. Comme nu ma ko waxee léegi, ñu moytu feebar bi bu baax a baax, moytu doomu jàngoro bi. Loolu daal laa leen di digal. Incha Allah bu ñu ko defee, Yàlla mën nañ si muccal, comme lu ma wax. Loolu ba ma si laajee damay sawar, ndax je suis anti et pro Moustapha Cissé Lo, àddina bi yëpp xam nañ ko. Donc tey Sénégalais yëpp kontaan ci opinion bi nga xam ne moom li mu génnee mooy président Moustapha Cissé Lo ak Macky Sall juboo nañ. Yaakaar naa ñëpp loolu lañ doon xaar ginnaaw problème yi fi am yëpp ak coow yi fi am yëpp. Tey mu wone grandeur bu mag, wane li nga xamante ne mooy sincérité bu mag ci diggante ak moom, wane ne Sénégalais yi carrément ni kii du ay waxu caaxaan wala ay waxu ñàkk fayda moo ñuy jaxase, leeralaat mbir mi ba mu leer. Yaakaar naa loolu sant Yàlla la. Et ñëpp xam nañ ne président Moustapha Cissé Lo, bu Macky Sall faloo à 100 % si ñaari mandat am yëpp, tey moom la. Te loolu nekkul loo xam ne lu ñuy leeralaat Sénégalais yi la, Sénégalais yi si boppam ñoo koy wax. Kon tey bu ñu àndee war nañu ànd, bu ñu àndul war nañu ànd. Kon lii sant Yàlla la, Yàlla na ko Yàlla saxal dàkk ba seytaane bañ a duggaat seen diggante, et ñu ànd liggéeyal réew mi loo xam ne ba seen ay sëtaati sët dinañ toog ñu nekk ay succès yu mag yoo xam ne dañ koy fàttaliku. Yaakaar naa tey li xew ci diggante Moustapha Cissé Lo ak président Macky Sall, ñëpp xam nañ ne nekkatul politique, nekkatul loo xamante ne, mais famille la. Famille la nag, bu ma ko waxee, ñi jege président Macky Sall, jege président Moustapha Cissé Lo, xam nañ li may wax. Donc loolu ñu tey ci bu baax a baax pour ñuy dugg seen problème ak di ci wax yoo xamante ne nii day jéem a yàq wala day jéem a féewale. Yaakaar naa tey lii am xel mu dal la, et président de la République bu ko jàppee nii, yaakaar naa kenn du ko mere, ndax képp koo xamante ne nii doomu réew mi nga, xam nga ne Moustapha Cissé Lo dafa nekk ci référence yi, bokk ci mag yi. Tey bu ñuy lim mag yi nekk ci Sénégal, dañ ko ci boole, mu bokk ci histoire, ànd fii ak président bu nekk, jaar fii ak président bu nekk fu nekk. Kon loolu nekk na loo xam ne ay succès la yoo xamante ne bu ko côtoyé, ànd ak moom rek, lépp lu mu bëgg ci réew mi, incha Allah dina mën a sotti. Effectivement, loolu tamit mën na nekk, ndax le président Macky Sall tey ku ko xam xam ne ku xam politique la. Ku xam politique la nag, bu ma ko waxee, c'est parce que man ànd naa ak moom en 2007, mu nekk directeur de campagne bi muy gagné premier tour boobu sax Médina, sama commune, moo ëppoon votant. Ñëw na ba ci mairie bi félicité ki nga xam ne moo fa nekkoon maire, Pape Momar Diop. Donc mu nekk koo xam ne ku xam stratégie politique la. Li nga wax mën na nekk loo xam ne daf ko def ngir dajalewaat Ak woowaat ñi nga xam ne ñoom la dàqoon ñëpp ak ñi nga xamante ne ñoo dawoon dem ci beneen camp yëpp. Donc loolu nekk stratégie boo xam ne aussi bu ko jëlee du réer, ndax président Moustapha Cissé Lo, ku ko xool xam digganteem ak kilifa diine yi, mais non seulement kilifa aada yi ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi actuellement, ba ci xuloo bi bi mu amee digganteem ak président Macky Sall, ñëpp a ko jox bopp, sénégalais yëpp a ko jox bopp ci li nga xamante ne noonu la mbir mi demee woon. Kon donc bu ko woowee yónni ko, moom xaritam la, dina ko demal, mais bu ko woowee sas ko tamit ngir mu dajalewaat ñi nga xam ne ñoo demoon, dina ko def, ndax président Moustapha Cissé Lo yaakaar naa am na capacité yu raw yooyu, ndax ku xool li nga xam ne moom la def CEDEAO, fekk fa budget boo xam ne ci 12 milliards la nekkoon, mu yóbbu ko ba ci 19, waaye ñu ne déetawaay mu bulletin d'audience bi yemoon ci Afrique, mu yaatal ko ba mu dem fépp ci àddina bi, ak li nga xamante ne tey dox taxaw na défendre ko réew mi ci ay intérêt ak li nga xam ne mooy intérêt wu sénégalais yëpp, ñëpp teg ci seen bët. Yaakaar naa nag loolu ay succès diplomatique la yoo xam ne président Moustapha Cissé Lo, encore une fois ñu ko ciy sant di ko gërëm ci li nga xam ne moom la incarné woon ko ndaw ñi ne lii mooy ëllëgu réew mi. Yaakaar naa nag loolu président Macky Sall war na ko war a gën a mën a dooleel, war ko gën a mën a gunge ci li nga xam ne moom mooy ay ambition politique am.
D'accord, kon mën nañ jàpp ne ba tey jii Moustapha Cissé Lo mu ngi laaj mairie bu Dakar.
Waaw, loolu jugu ci. Président Moustapha Cissé Lo candidat la ci élection mairie de Dakar ci 2021, ndax président Moustapha Cissé Lo li mu wax dafa leer. Nee na mairie la ñuy laaj. Mairie nag nekkul loo xam ne kër la wala lu kenn xamul, waaye bureau la ak ay dossier ak ay ambition yoo xam ne ñooy dem, ndax lii ñu nekk ñëpp xam nañ ne du religion, du diine, du famille, ay principe la. Ku ci nekk ay principe nga am. Moom nag dafa am principe am ni Dakar laa dëkk, Dakar laa bëgg a laaj, Dakar laa bëgg a liggéey, def fi li ma def ci yeneen institution yi. Kon loolu xel mu dal la. Ñëpp xam nañ capacité am ak li nga xam ne moom la sekk ak waa 19 communes d'arrondissement yi nekk Dakar, ci comme ni ma ko waxee léegi, kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ku xool digganteem ak collectivité lébu, nga xam ne mën na war a nekk maire de Dakar. Mais boo demee tamit ci digganteem ak laayeen yi, nga dem ci digganteem ak ñaseen yi ak ñëpp ñi nga xam ne tey ay kilifa lañ nekk biir Dakar, xamante nañ ak le président Moustapha Cissé Lo te yàgg nañoo jëflanteeg moom ay teraanga depuis mu nekk temps PS. Kon tëbul tëb nii rek ñëw taxaw ne damay laaj mairie de Dakar ci ay waxi kese. Kon ñu fas yéene ko jàppale, fas yéene ko gunge ngir mu dem jëli mairie bi incha Allah ci 2021. Et man gëm naa ne bu ñu ko joxee mairie bi, comme na ma ko waxee, alal ja ca kaw dina ko wàccee ba ci suuf, nit ñi ko moom di ko jëriñoo te kenn dootu ko luubal. Yaakaar naa moom loolu la yàgg a wax te loolu la yàgg a incarné. Mu nekk tamit nit koo xam ne nit ku dëggu la, nit ku am conviction la, et ñëpp soxla fi mu toll nii Dakar nit ku dëggu, ndax ñi fi jot a jaar yëpp gis nañ li fi xew et duñ ci revenir sax, mu nekk ay détails. Kon donc président Moustapha Cissé Lo nekk man sama candidat, nekk candidat coalition Faqet comme ni mu ko waxee, ngir dox dem jëli mairie de Dakar. Ñu fas yéene ko si jàppale incha Allah. Waaw, mairie Médina nag ñun tamit, comme ni mu la ko waxee rek, tëbuñu tëb rek di laaj mairie Médina, ndax Yàlla dogal na bi avant ñuy ànd ak président Moustapha Cissé Lo di politique, comme ni ma ko waxee léegi, ñoo ngi woon biir PDS. Bi ñu nekkee biir PDS tamit, nekkoon fa responsable jeune, nekkoon UJTL, nekkoon le secrétaire national des Benjamins libéraux du Parti démocratique sénégalais en 2011. Kon ñun xam nañ li ñuy wax, nekku ñu nekk nii rek di wax di wax ci rajo yi ak télé yi. Dañu nekk ci parcours politique di ko dox nag ci suuf, ndax yaakaar naa doo tëb tëb rek génn ci ay télé ak ay rajo di wax. Yaakaar naa da ngay ramper, am foo jaar, am foo aw ba Yàlla dogal li muy dogal. Kon tey bu Yàlla dogalee ma toog fii di wax, c'est parce que loolu lu ma liggéey la, loo xamante ne nii ci base bi la jóge, ndax bu ma defee ay 10 ou 11 ans ci politique, kon war naa mën a taxaw ne kat bëgg naa lii wala lii laa soxla wala fii laa jëm. Bu ma ko deful rek, yaakaar naa war naa war a mën a bàyyi politique. Loolu moo tax ma ñëw taxaw ne damay laaj mairie Médina. Te mairie Médina nag, ñëpp xam nañ ne actuellement je suis le meilleur candidat, candidat bi nga xamante ne tey foo jaar ci Médina, waxuma la li ko dalee Corniche ba Centenaire Gibraltar, li ko dalee Malick Sy ba jëm Gueule Tapée, foo jaar monsieur le maire lañ lay wax. Te benn monsieur le maire rek la ñuy wax, mooy Seydina Mohamed Diop bii toog. Yaakaar naa sama tur li muy màgg-màgg ak li muy sell sell, tipo ak commune boobu duñ ma woowee sax tur boobu, mais monsieur le maire la leen Yàlla bindal seen gémmiñ ñu koy wax actuellement. Et loolu xel mu dal la, loolu lumière la. Gëm naa ne buñ ci yeggee dinaa am électorat bi nga xamante ne mooy gagner élection yi bu soobee Yàlla. Waaw, loolu dama ne woon sax ñooñu seen débat du mu ci débat, ndax man su ma taxawee di gersu rek waa Médina dañ may mere. Et liñ ma sas mooy dem jëli mairie bi. Actuellement ci tànk yooyu laa nekk.
Et ñooñu ngay woowee ay ténor, yaakaar naa seen ténoru bopp lañ fa nekkal, mais nekk luñ fa Médina. Man nag ma nekk doomu Médina, juddoo Médina, yaroo Médina ba toll nii ma toll, ànd fa ak politicien bu fa mus a jaar, di ko dalee ci Pape Momar ba ci Seydou Gueye ba ci Pape Samba Ndir. Ku ci nekk rek koo xam ne responsable politique nga, xam nga ma, xam nga li nga xam ne mooy sama yéene ci jeunesse bi. Kon donc nekkuma koo xam ne dama tëb tëb nii du jour au lendemain rek ñëw ne mairie bi laay laaj. Yaakaar naa mairie bi, bi ma koy laaj sax boobu Cheikh Ba ñëwagul di politique biir Médina. Bi may laaj mairie bi Médina, du lay won ne yaa ngi confondre ténor ak ki nga xamante ne nii moo war a mën a nekk maire. Mooy man bi may laaj mairie Médina, Cheikh Ba ñëwagul sax di politique Médina. Boobu président de la République takkagu ko, takkalagu ko sax ay ndombal tànk ngir mu ñëw Médina ne day politique. Waaw, non, am na doole bi yëpp mooy ay wax la rek, mais man gëm naa ne électorat bi ma yor, maire bi fa nekk sax actuellement yoru ko, le maire sortant Bamba Fall. Comprendre léegi li nga xamante ne tey moom laa indil waa Médina mooy taux de chômage bi. Loolu laa bëgg a njëkk a wàññi ci sama ay projets yu njëkk, taux de chômage bi. Te am naa stratégie bu ma koy wàññee, du ma toog fii di ko wax ñu jël ko di ko utiliser. Non, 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 loolu du ma ko wax, du ma ko wax, dama koy denc, ndax am na yu bëri yoo xam ne dama ko doon wax ci ay vidéo, wër di dégg ñoom ñi nga xam ne ñooy laaj mairie bi, ñoom seen jëmmi bopp ñuy wëraat di ko wax askan bi. Kon donc dama ne actuellement projet yi nga xam ne moom lañ am, man ak le président Moustapha Cissé Lo, dañ koy denc bañ jëm ci ay campagne électorale. Et campagne yi yaakaar naa kenn dootu ko pousse, ndax mairie yi li ñu jot a toog te du seen mandat bëri na, et gars yi soxla nañu mairie yi pour liggéey. Projet yi ñu ngi ñuy xaar, bailleurs yi taxaw nañ. Et yaakaar naa li nga xamante ne nag moom moo ci des moom mooy ñu organiser ay élection ci 2021, ñu jox président Moustapha Cissé Lo le mairie de Dakar. Mais ñun tamit ñu am yaakaaru gagner le maximum des communes ci 19 communes d'arrondissement yi nga xam ne ñoo ŋànk Dakar yëpp. Et tey président Moustapha Cissé Lo di ci liggéey liggéey bu rëy. Tey boo demee ci corona bi, li nga xam ne moom la président Moustapha Cissé Lo joxe ci ay dons ak ay dimbali ay nit ci ay masques ak yu demee noonu ak ay gel, jox ko police, jox ko gendarmerie, jox ko ñi nga xamante ne tey ñooy liggéey réew mi, bëri nañ.
Loolu Moustapha Cissé Lo la. Yow instant bi di laaj Médina, lan nga def ci école Médina?
Waaw.
Ñu ubbee école.
Effectivement, Médina maa ngi fay liggéey lu rëy loo xamante ne tey du ma toog ci ay télé ak di ko ay rajo di ko wax. Waa Médina ci boppam xam nañu ko. Yaakaar naa lu baax boo koy def ba pare di wër di ko wax sax, yaakaar naa jaratu ko, day yàq. Et li nga xam ne moom laa sekk ak waa Médina, ñoom si boppam xam nañ li nga xam ne mooy sama yéene ci ñoom. Et bis bu ma jëlee mairie bi dinaa ko leeral ba mu leer nañ, ndax li ma wax dafa leer. Ñëw di yor ay xaalis di maye yooyu sax war na tiital waa Médina, ak ñëw di leen dig loo xam ne gisaguñ ko. Nit ñi dépassé nañ situation yooyu. Li ñu gëm moom mooy koo xam ne dafa indi ay preuve à l'appui, indi ay projet, dimbali ndaw ñi ngir ñu liggéey di xëy di gontu. Tey lan moo gën a jafe? Li ma bëgg a njëkk a incarné mooy ndaw yëpp di jug 6 heures du matin. Loolu moo gën a jafe. Mais ndaw yëpp léegi li nga ñi nga gis 6 heures du matin la ñuy tëdd, et loolu amul fenn ci yeneen réew yi. Li nga xamante ne moom laa bëgg, ndaw yëpp fu ñu noddatee fajar ñëpp jug yeewu. Et loolu dinaa ko incarné en commençant ci sama commune, mu wër ci 554 communes, 557 communes yi nekk Sénégal yëpp. Donc loolu ay nekk ay projet futur, wane ne l'incarnation de la jeunesse war na war a mën a am. Ñu xool ndaw ñi yan prox ndollu la leen di dugal ba ëllëg réew mi bañ a sànku wala réew mi bañ a dem ci li nga xamante ne moom moo jëm ci xoolal li xew comme demum gaal yeeg yooyu. Mais man sama commune tey dama leen di féliciter, ndax kenn gënu leen jege géej gi. Waa Soumbédioune fa la ñuy xëy, fa la ñuy gontu, mais déggoo benn gaal bu fa déparé, déggoo benn gaal bu déparé Soumbédioune, amul, amul. Loolu nekk exemple rek boo xam ne dama koy joxe ci clandestin bi. Ñi nga xamante ne ñooy jaar ci gaal yi nañu roy ci Médina, ndax Médina tefes la. Tey nit ñi mënoon nañ am ay possibilité wut ay pexe, kenn gënu leen capable, ñëpp xam nañ Médina ni mu mel, mais defuñu ko. Dañu ànd ak seen ngor di wut, di xëy di jëy, di wut ay jën di ko jaay, di wut ay sipax di ko jaay, di wut ay mool di ko jaay. Xam nga loolu moom mooy téye réew, ndax suñu ay ressources bu ñu ko fi bàyyee ne mes dem, après lan la ñuy wax, lan la ñuy wax ëllëg, lan la ñuy wax ëllëg?
Avant dernière question balaa ñu yëkkati jotaay bi. Gis nañu aussi côté opposition, même stratégie la ñu jël, parce que gis nañu Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak aussi Khalifa Sall ñu retrouvé wu. De même que stratégie boobu it ñu ngi ko gis ci parti pouvoir. Loolu lépp dafa mel ni bataille bi pour local bi dina metti.
Bataille bi dina metti ak du metti, loolu yaakaar naa du wax, ndax tey ku xool opposition bi xam ne amuñu candidat.
Non, amuñu candidat. Dañuy wër di soow nii rek ak di wax yoo xam ne kenn xamul lan la. Loolu nag, il faut mu arrêter, il faut mu arrêter, ndax le président de la République récemment woo na leen dialogue, waxtaan na ak ñoom, am na lu mu leen wax, am na lu mu leen proposé. Man mii xaw ma ci dara, mais gëm naa ne lu leen war a mën a jëriñ la. Mais ci condition yooyu la ñu war a mën a doxee ak réew mi, mais pas ngay dem di defi lobby wala ngay créer ay clan pour taxaw ne da ngay sosal nit te mu nekk en plein pouvoir. Yaakaar naa loolu war nañ ko war a mën a dépasser, esprit boobu fii ci biir Sénégal. Tey ku ci mel ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñu ngi koy seetaan rek. Ousmane Sonko mu ngi wër di dajale ay clan ak di def ay conneries yoo xam ne ëllëg mën na taal réew mi. Loolu nag nekk lu ñuy mettitlu, ndax ñi muy wër di dajale ak di leen kii, ku ci mel ne Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, ñëpp xam nañ luy liggéeyam. Barthélémy Dias récemment rek mu ngi jëm ci commune Médina, nekk fa di wax yu kenn xamul, di wër ci yeneen communes yi di fa wax lu kenn xamul. Donc loolu nekk loo xam ne lu ñuy mettitlu encore une fois ci opposition bu mel noonu. Yaakaar naa opposition day dal bu ñu bëggee réew mi apaisé wu, mais opposition tamit day nangoo dégg ndigalu ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi bu ñu bëggee réew bi dox. Ndax tey ñëpp xam nañ ne Abdoulaye Wade daan na dem ay élection, mais bu ñu ko gañee day dem waxtaan ak pouvoir bi, wut ay porox ndollu. Loolu yëpp bëgg a apaiser réew mi ak bëgg a xam li nga xam ne mooy ëllëgu réew mi, fan la jëm. Donc ci point yooyu la ñu war di xool, mais pas di jël nit di ko mélanger ak population am ci état mu nekk ci pouvoir bi. Ndax Macky Sall, ñëpp xam nañ ne bi ñu demee ay élection fii 2019, sénégalais yi ñoo ko fal, te ñu war a demaat ay élection l'an 2024. Kon ñoom li ñuy bëgg a woote mooy clan wu élection locale. Et clan wu élection locale, tey ñëpp xam nañ ne bu ñuy dem local, loolu jarul sax ay wër di créer ay clan. Élection gox-goxaan lañ jëm. Élection gox-goxaan, ku ko xam nag xam ne population bi ñoo lay namm, tànn la, fal la. Mais du da ngay am xaalis, du da ngay ñëw di diggee, du da ngay ñëw di lii. Ndax ñi jot a jaar ci ay maires yëpp xam nañ li may wax. Élection de base, li koy gagné mooy ay porte à porte, dem def ay visite de proximité, waxtaan ak nit ñi, créer ay tey débat, wax leen li nga xam ne moom nga namm ci biir commune bi ak li nga xamante ne moom mooy intérêt wu waa commune boobu. Donc loolu moom mooy kàddu bi.
Monsieur Diop, ñu bàyyi la nga tàggoo ak sa dernier mot.
Waaw, li may tàggatoo moom mooy di sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di wax ne réew mi ñu nekk muy réewu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Et gëm naa ne sax jàmm dina fi sax dàkk, ndax kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xamante ne ñoo fi tëdd, ndax am nañ lu bëri loo xamante ne ñun suñu réew xamuñu ko. Ndax am na mbir yoo xam ne dañu ne mënuñu mënee su ko misaal ku xamul baatin bi. Yàlla suñu borom defal ñu fi loo xam ne ndaw yi bu ñu góorgóorloo gëm li nga xamante ne moom lay kilifa diine yi di wax ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, mën nañu am sens bu rëy a rëy. Mais bu ñu dëgëree bopp wala ñuy insister rek, loolu mën na nekk loo xam ne suñu réew day dem dellu ginnaaw, et ñaanuñu ko Yàlla. Et tey kon ñu nekk ñoo xam ne ambassadeur de la jeunesse lañ, am lu ñu namm suñu réew. Kon yaakaar naa message boobu foog ñu lancé ko, waxtaan ak ndaw yi bu baax a baax, ngir ñu gën a delloo siwaat seen xel, delloo siwaat seen xol, xam ne fii àddina rek la, dañ fi jaar, te ku si nekk da nga am passage boo xam ne moom nga fi war a def, def fi lu rafet loo xamante ne bu ëllëgee nit ñi dañ lay fàttaliku ci anam yi nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo. Ku ci mel ni sama frère, sama xarit, maa ngi koy jaale waale Pape Bouba Diop, li mu fi def yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Et loolu moom mooy liggéey bi, na ci ñëpp bàyyi seen xel. Je vous remercie, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla nañu Yàlla wane la waat ci jàmm, incha Allah.
Merci beaucoup, c'était Ahmed Diop, responsable politique à la Médina, en même temps candidat.
Candidat ci mairie bi.
Kon jërëjëf, ak yeneen invité, incha Allah.
Incha Allah.
Fii ci Le Monde à Dakar.
Incha Allah, merci beaucoup.